Plateforme di nuyu ñi nga xamante ni ñoo di la presse sénégalaise, ñëw wuyu si massivement ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye. Gannaaw ba nga xamante ni le chanteur Wally Ballago Seck def na ay propos yoo xamante ni neexu ko démb ba 4 heures du matin, mi ngi ak avocat am di lijjanti plainte bu tàng jër jëmale ko ci diwaanu Wally Ballago Seck, parce que li mu ko wax daf koo metti. Fekk nit koo xamante ni dafa am ay njaboot, fekk nit koo xamante ni dafa am ay doom, nga koy tuddee xar, loolu dafa ñaaw. Man en tant que frère, en tant que animateur, dama lay mastawu ci li nga xamante ni moom la la Wally Ballago Seck wax, parce que neexuma, ndax waxtaan nañ ci ba démb ba 4 heures du matin.
Waaw, asalaamaaleykum. Nag maa ngi nuyu Sénégalais yi, di masaw sama soxna, di masaw sama jabar. Munoo sëy nit ak moom doom ci farata ak sunna ak Seydina Muhammad, damay dàqantele xar, te ki may dàqantele xar, famille yëpp ay xar la ñu ndiroo. Dèjà moom dèjà bindu gileem la, ni mu guddee noonu muy Wally. Moom war naa xas keneen ci àdduna ay di ma tuddee xar, moom ma mu tëb ma, parce que taxaw naa ko fu ne, dimbali naa ko fu ne, ànd nañ fu ne, jaar nañ fu ne. Moom war na moom tuddee sax nag wala gileem, mu xool xar mi gën a gàtt ci xar yi, tuddee ma xar. Waaye lii mu tuddee dina ko coûter cher. Wax dëgg, bugguma dërëmam, bugguma ñaar dërëm, bugguma dërëmam. Lii man ak moom ba suus saa bu du ma ko ci baal ba àdduna tukki. Xar ni mu mel ak bindu xar ni mu mel laa doom am na. Man daa ma tabax ci man su ma xar, est-ce que mën naa tabax ci yow? Yow Sall bu reetaan, man dama est-ce que man mën naa tabax ci ba mu war maa tuddee xar? Man daa ma tabax ci man ni ma bindoo, man naa est-ce que mën naa tabax ci xar moom? Daa mën a tabax ci moom mu bàyyi fi famille moom, famille am na ñu bari ñoom. Est-ce que dem nga ko ñëw gumba ngoon ñoom may si Njaay, ñoom seen ñoom ni ñu bindoo xar la, seen melokaan xar la, seen moom famille yaayam ñoom ni ñu mel, ni ñu bindoo xar la, ni ñu seen melokaan xar la. Fay papa ma waxatuma ko, parce que ñoom ñëpp bindu xar lañ yor. Ñi dañoo gàtt, ñi weng, ñi doox, ñi gumba, ñii di soox. Kon xar ñoom ci ñoom la fekk baax, bindu xar ci ñoom la fekk baax. Tey doom yi am na ñu doo xar. Da ngaa foog ne isa gis nga doom waale ci biir, am na koo xam ne ci biir kër gi du génn. Parce que alxuraanu karim mongol bu rate la ñu nëbb ma wax la ko tey. Am na doom joo xam ne du génn ci kër gi, mongol bu rate la, buy wax kenn du xam luy wax ci àddunaam. Nga war maa tuddee xar yow. Yaa ma njëkk a yóbbu police ci àddina.
Moom.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Loolu kañ la?
Ba moo Moustapha Dramé xuloo nañ fi xuloo métti, ma taxaw défendre ko, xeex taxaw ne moom xeex ak ma ba Moustapha Dramé yóbbu ma police, tëj ma fa. Moom mën naa tuddee keneen ku dul xar ba mu des Pawlish mii. Xar ci yow la fekk ba xaw yow lay nduroo, suñu borom la suturaal rek, waaye bindu xar ko yor yow, xar yu gàtt yooyu. Man nan la dama nduroo xar? Man sax nit kay boo ko dàqante la yow koy tuddee woo ma doom, mais nga may tuddee xar, nga may tuddee xar, yabaate mën tawee suli. Te moom am na ci ñi muy nekkal, ñoom ñëpp ay bindu xar lañ yor. Foofu fara ñi muy fréquenté fara xar fekk baax. Ñoom ñëpp ñuy toog kii, am na ñoo xam ne bu ñu nelawee nga foog ne ay xar yi nelaw, parce que seen biir a raw teen ay. Non mais non, man mënu maa wax lu bari sax, waaye barke Seydina wax Waly, billaahi wallaahi, yaa ngi soogoon laa ci àddina. Man dama doo xar, man kay su ma ko soowoon dinaa ma tabax si. Man ni ma mel ci sama man kenn dina ma jël di man di ma tabax si. Man it dama ma tabax si. Man na ni ma bindoo tuur famille laa mën lan mën a rey, ay laabaan, ay tuur, ay natt, yooyu la mën a rey. Mais bu dee tabax si rek, man matuma tabax ci moom.
Maanaam démb yaa ngi woon ak say avocat ba 4 heures du matin, yéen a ngi wax.
Maa ngi samay avocat, mais sama avocat yi dañ ko xaw a bàyyi xel, parce que leen lan may wax: sa waay la, sa nit la, sa waay la, sa nit la. Damaa sonn ci sa waay, sa nit. Lu ne jiñ leen ko nag mu échec. Dina fi xaalisu état mu échec, dina fi xaalis bu ne mu échec. Bii nag du échec ci yow, parce que bii diffamation nga def, yow yaa wa tooñ yow. Bii du échec, bii du échec. Maa ngi gis appel ku ne nag, soxna dama laa respecté, tu m'appelles plus. Sa jëkkër ba muy wax yaa ngi dégg, parce que yi ñaa lay fanaan, yi lay yeewandoo, yi lay lekkandoo, yi lay naan, du def mu yëgul. Sérieusement dama laa respecté te respecté sa propre sa téléphone mu duggaat sama téléphone.
Mais saa neex sax gis jéem naa.
Bu ma kenn juboole, bu ma kenn ñaan Adamo, dama respecté wit sama nit nga, sama xarit nga. Yaa ngi may woo boobu ba tey jëluma ko rox su pareil. Waaye nekk bu nit boo nekkee nitu dëgg, xam ne Wally moo ma tooñ. Bàyyi naa soirée, ku ma gëj a gis soirée anniversaire laa dem te kenn fa yóbbu saa moo ni ma sa nit la. Taxaw ko, bu la gisee day, bu la gisee dem confiance, bu la gisee xelam day dal. Ma taxaw sol ñetti morso, sama jabar hésité dama Pawlish, Wally sa xarit la, sa nit la, sa lépp la, sàmmal kuréel googu nga ànd ak moom dem. Bu la dara métti, lu la métti demal. Man bàyyi woon naa ku ma gis xam nga ni bàyyi woon naa soirée. Damay toog jàpp sama ñaambur wala ma toog ci salon bi glow Ak glow shine laay toog di waxtaan.
Glow Shine.
Aw ma tuuma fenn fu ma dem ci àdduna.
Su may stressé damay ñëw Glow Style laay toog, Glow nu mu tudd waxal.
Glow and Shine.
Glow and Shine laay toog waxtaan kaf reetaan. Su may stressé ñëwaat toog defar samay tànk pédicure tranquille, dara soo ñëw amatuma benn stress. Su ma nee stress damay ñëw defar ma sama karaw Glow and Shine tranquille. Mais nag tey bu ñëwee tey magum jëmm am njaboot, man tey samay doom bu ñu génnee dañuy màgg bientôt ñu ne ana xar lu ñuy wax.
Mais Pawlish, foofu laa bëgg sax ñu taxaw fa, parce que sa doom war naa jàngi ëllëg. Bu demee ci école bi ñu naan
Ñu ne ko ana xar, man fan laa jëm, lan laay wax? Te xale yi ñëppay yor internet, ñëppay seetaan internet. Nit noo koy tuddee xar? Moom tuddee ma doom, man tuddee ma ko doom. Na ni mu maandoo ba tuddee ma ko doom na ma bàyyi. Waly yaa ngi sogo la lakke def la lu ne pour jàpp la, xool nañ fu ne pour jàpp la. Tey jàpp bu leer ak ni tey du ma la baal, barke Seydina Muhammad du ma la baal. Billaahi wallaahi, mu nit mën ta ba baal la ci àddina, parce que yabaate mën tawetu. Da nga am doom, am doom, nga am jabar, ma am jabar, sa jabar dàqu sama jabar, say doom dàquñu samay doom. Fi ngay tëdd clim lam ak salle de bain, ma ne clim lam ak salle de bain. Kon yabaate mën tam oto ngay dama dawal oto, sa oto amul soow, jëloo essence soow, essence ngay jël normal, ma jël essence normal. Noo ma yabee? Boo génnee ñu ne kee mooy Pawlish, soo génnee ñu ne kee mooy Wally. Kon lan la? Yow yaay kan ba nga war ma war maa tuddee xar? Putal ma xar mu gàtt bi. Isee comme bu ma tuddee ti xar, man doo moroomu xar. Xar ci yéen la fekk baax, xar seen famille la fekk baax. Bu ma tuddee di xar, yabaate mën taw ngay xar. Yow sa bindu yow boo yeewoo, yow yaa doo xar mu ñaaw. Man danaa bind, man daa am nduróo xar. Tooñ nga ma nag ba ci kanamu Yàlla, du ma la baal. Ku la laal laal ma, ku la xas xas ma, ku la tooñ tooñ ma, ma lay défendre fu ne ci àddina. Say way téye ko, sa alal téye ko, sa melokaan téye ko, sa lépp téye ko. Te fu ñu daje ak ma suul sama ndey wàccal waa léegi nii wala Pawlish, billaahi wala li gën a.
Mais bul def loolu yow tamit Pawlish, kilifa nga ci réew mi.
Pour ne su ma doon kilifa dina ma tuddee leneen, mu tuddee ma gileem wala mu tuddee ma ñey wala gaynde, waaye xar mu gàtt moom mu gàtt, xar mi amul dara ci luy xar.
Mais am na ay seytaan yu nekkoon ci suuf ñoo ko doon ruux.
Déggoo ma ne la ku ci mel ne Njóogu May premièrement mooy seytaane bi gën a mag ci seytaane yi. Su paree ci Njóogu Mbay, merci Dira, su paree ci Njóogu Mbay am na ñeneen ñu nekk ci biir kër ga ñoo xam ne ñoo kii ba ci ñoom Omaro, ñoom ñëpp ñoo koy influencé.
Ay sinapeur yi sax.
Ay sinapeur ñoo ay seytaan lañ. Man nu ma ndoo xar.
Mais est-ce que du rasta yeeg yooyu?
Xar daa ko mais xar soxna si wala lii dafa sérieux.
Dañoo sérieux ni ci la.
Am na yoo xam ne du ma ci dugg. Sama xar mi daa dafay.
Non, comme karaw gi mu wàccee nii.
Ko xanaa moom, xanaa kon moom mooy xaru mag bi, xanaa moom mooy xar bu mag bi. Wax leen wax waa dëgg, c'est trop, c'est trop. Ku mu xulool ñu ne moo ko tooñ te mooy tooñaate. Ku mu xulool xale yi tafal la, defal la live la 24 heures. Mais ku ma ci tontu doo di nga gis lu ma sa gis ci àdduna. Ku mu xulool moo ko tooñ, ku mu joteel moo gën a sikk dee, moo gën a sikk ci àdduna. Mooy def de jàpp ñaam dem ne mii moo tooñ Siri Diop, moo ko tooñoon moom.
Ak yeneen artistes yi sax.
Pompe à gaz bi ko defoon man la ko santoon soirée Siri Diop, maa ko tuur 1.1 tiré ba mu jeex, maa ko tuur pompe bi.
Mais Pawlish, Gàtt moo tax mu tudd xar mi dafa gàtt comme yow.
Man maa pompe bi maa ko tuur foofu.
Est-ce que nekkul tamit gàttaay bi tamit
Journaliste bi lu ñuy def nii di la jéem.
Waaye parce que xam luy problème bi, ñoom dañoo am kii Wally.
Faiblesse.
Faiblesse Wally. Te boo ko Wally soirée nga koy kii rek mën koo xool, mais bu yeewoo doo ko xool. Waaw, xam naa ko.
Nga ne eh.
Moo tax nit mën a trompé. Bu yeewoo doo ko xool. Moo tax soxna yaa ngi jaamu Yàlla ci moom. Soxna yaa ngi jaamu Wally ci yoon, yaa ngi jaamu Yàlla ci moom normal. Ni mu yeewoo rek nga bàyyi nga danga naan kii du Wally. Barki alxuraanu karim. Yoo koy seen fa ñu xar kay seen famille la di doon ñoo seen famille kenn xamul nuñ toll. Kii daa gàtt, kii wenk, kii doox, kii jiir la, kii dellu. Xanaa ñu war a tuddee xar. Man lan damaa seq ak yow ba ñu tuddante ay xar ak xar, respect des respect propre. Waaye boo xamul ba ma joxul cër di nga xam ne man du ma la jox benn cër désormais maintenant. Te fu ma la gis billaahi am Wally wàcc police boobu, barki alxuraanu karim. Dem naa këram nag.
Li nga diggoon Modou Lo nga ko.
Dem naa këram ba saaka fa dem, toj naa fa ay nen ci otoom yëpp laa toj ay nen lépp. Barki dem naa fa léegi nii dem nañ lépp laa toj ay nen. Man kaay nag, man gerkat laa. Man du ma ñàkk pare ñàkk fayda. Yow man li ma la taxaw ci àddina ak fi ñu ànd ci àddina ak li ñu dund ci àddina, yow war nga maa tuddee doom mooy le respect. Mais xar mu gàtt mel ne petit cola, xar moom ni mu toll ak ni mu bindoo, man damay bind petit cola.
Mais ana convocation bi, génneel ma ko.
Mi ngi nii, Ibrahima Wally, Ibrahima.
Ibrahima Wally Seck.
Ibrahima Wally Seck. Du ma ci foo, du ma ci kaf. Man ak yow ñi la bëggoon a jàpp, ku jaar ci man dala jàpp, parce que du ma la baal. Ku jaar ci man dina la jàpp leer a leer. Ku jaar ci man jàpp mën ta weesu, dina la jàpp par force. Yow mën ngaa tuddee keneen xar ku dul Pawlish yow.
Ak fi ngeen jaar.
Yow taxawu naa la Bëccëgal naa la, guddil naa la, loo xalaat ci lu baax ak ci lu bon séq nañ ko sama diggante ba ak yow. Mës sa senn mënta génn, mën ngaa tuddee yow ñi nga war a àndal ñoo mel ni xar.
Mais ay dégg naa am na ay kilifa yu la woo démb ci guddi ne la.
Kilifa gu ma ci woo ko complexe.
Médiation am na.
Am na ay complexe lañ.
Am na ay
Jabaram moo njëkk a def Jabaram moom ma njëkk a woo 2 heures du matin.
médiation, waaw.
Ñàkk respect mënta weesu kilifa ma tëdd ak sama jabar damay woo di wax waxi Wally.
Non mais Pawlish actuellement xam dafa am ay tournée instant yi international.
Tournée yooyu tey lay yàqu ba faaw, te man du ma ko tant que mi ngi ñëw du ma ko bàyyi. Man bëggoon naa dem, dematuma.
Non.
Sama bee xotti leen ko, dematuma. Man ak moom guerre la. Te Sidy Diop, man ak yow tey, barke Serigne Bamba, sama ma dem soirée.
Xam nga dem Sidi Diop.
Billaahi, waxoon naa doo bari.
Sidi Diop Wally jubóo nañ léegi.
Déedéet, man xam naa ne jubawuñu, xam naa li ci biir Wally bëggu jubawuñu, xam naa lépp lépp maa xam. Pompe soirée ba maa fa pompe woon man mii. Maa fa Sidi Diop maa fa pompe, Wally ma yónni ne ma del ma pompe fa, moo ma yónni woon.
Ku lay woo, am na ñu lay woo de, est-ce que gars yi médiation yi.
Mouhamed Touré bu ko wuyu.
Mouhamed Touré du ma wuyu kenn.
Bul wuyu.
Sëriñ bi mooy ñaan waaye.
Léegi kañ ngay jox rendez-vous yi sénégalais?
Incha Allah samay avocat nee na ma jeudi laa bëgg, jeudi day fekk mu dem, mais bala mu ba génn dëkk bi dañ ko taaj laaj ko leen naññ.
Ak tabaski bi.
Soxna mi naa ma laajal 10 millions wala 2 millions, bugguma yàpp ki ma yàpp laa bëgg a laaj lu tax mu tuddee ba xar.
Mais yaa ngi xalaat su doom yi bu ñu màggee.
Loolu ma gën a metti, waaye bu nee xar Wally, bu nee ma xar tuddee Wally gileem bëtt, parce que moom bind gileem bëtt la yor. Kay ma xamal ñaar dinaa monté gileem de, ne ko moom gileem bëtt la juróom. Man imagine sama doom mag ñu naan ko ana xar, loolu ma gën a metti ci koo xam ne am njaboot, am jabaru kilifa, am jabar, am yaay, am papa, mën nga maa dàqante leneen ak fa ma jaar ak yow. Yéen xamoo leen fi ma jaar ak Wally, xamoo leen ko.
Léegi kañ nga yóbbu plainte bi?
Wally jaar nag moom foo xam ne amul kenn ku fa jaar ak moom ci àddina.
Xar maa ngi nii.
Lii tamit waruñu la ko tuddee.
Plainte bi kañ nga ko fas yéenee yóbbu, Pawlish?
Xoolal xar mi.
Daa mel ni Ouzin Keita la gën a nirool sax.
Non, ñoom ñaar.
Xoolal xar mi.
Dañoo nuroo nag.
Jox ma xar bi.
Te yow dem nga famille ñoom papa.
Waaye danaa yeb.
Est-ce que dem nga famille papa?
Gis naa leen.
Est-ce que gis nga au fond ba xam duñu barke sëy bu ma xar mu gàtt mi, est-ce que gis nga fa seen famille?
Jox ma téléphone.
Ñëpp a jàpp.
Barke Seydina Muhammad, ku ne kooku ci gis ngay foo ne Azawad, parce que ñooñu Azawad lay ndiroon. Yow ñi la bëgg a jàpp, jàppaguñ la. Xaw ma yaa def, xaw ma yaa def, ñi ne jaar fu ne, waaye képp ku bëgg a jaar ci moom pour jàpp ko, diffamation mën tawee su lii. Damaa diffamé te am naa droit topp ko ci yoon jusqu'à bout. Fi ma jaar ak moom, ni ma mel ak moom, ak li ma dund ak moom, ak maa moom fi nu jaar, ak fi nu jaar man ak moom. Sama première police laay sàmm waale ma fa yóbbu.
Waaye la fa yóbbu. Cheikh Tidiane.
Nit dafa am loo koy rusee, nit dafa am loo koy cëralee, nit dafa am loo koy defal. Surtout maag Wally li tax man na Sénégalais yi àtte dëgg. Fu ne défendre naa ko fa, fu ne tax nag fa, fu ne ànd naa fa ak moom. Wax ju ñaaw dégg naa ko, wax ju bon dégg naa ko. Ban ko ba muy xeex maa taxaw xeex, këram gii maa ko jënd, leneen la leneen ñu.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy.
Waaw, c'est normal nag, parce que Wally warut a jàkkaarloog Pawlish naa ko di ko tuddee xar, parce que Pawlish dafa am njaboot, am ay doom, am soxna, am ay yaay, am ay papa. Nit ñi bëgg ko lool. Am na loo xamante ni boo ko dee def war nga ko xoolaat. Wally Seck nag ku sikk la, parce que nit ku mën a tooñ la, nit koo xamante ni amul respect ci Wally. Non, li may wax nii dëgg la.
Mais est-ce que ne ko Wally da doon foo rek?
Non, bàyyi leen li ngeen di wax. Pawlish kii sama nit la, te lu mu dugg lu nekk dama ciy dugg. Wally moo ko tooñ, parce que mënut a ànd ak ay met shop, ànd ak ay tiktokeur am ak ay influenceur am di wax lii Pawlish.
Laay la chef la ànd moo ko fi dugal.
Non, billaay, li mu la wax daf maa métti de, barke Serigne Touba. Te yow ku la laal daf may laal. Cheikh Mbacke moo gën a niroog xar lu tax du Cheikh Mbacke.
Man sama doom yi laa xalaat bi màggee ñu naan seen papa xar lan laay wax? Sama doom yi màggee seen papa daal doo xar, lan laay wax man?
Moom waa lan leen juróom Pawlish?
Man damaa yor bindu xar wala damaa yor jëbinu xar.
Coupé leen.